Ndax Yàlla dafa def ni mu ko def, Yàlla ni mu ko def moom Ndeye Gueye dafa wëlbati ko def na moom deful kenn. Ndeye Gueye ku ko xam-xam ni Cheikh Ramdan bu fa yéegee lu ko neex lay def.
C'est bon, bébé jógal mu
Fama Ndiaye.
C'est bon, ñu dem.
Léegi Kenza day dugg si, ñu ni Samba Diarra na waaj. Ñu leen yëgal waa Guédiawaye yéen ñëpp, Sidi Diop yegsi na, Jibi Gueye ngi fi, Sidi Diop ak Ousmane Bongo rakkam la àndal Jibi.
C'est bon pour tout le monde, j'espère. Sidi Diop. Sidi nuyu nañ la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Maa ngi nii nam la.
Yaa ngi ci jàmm. Noo dundee Bercy Dakar bi, coono gi?
Waaw, sant Yàlla, ah sant Yàlla. Joué nañ ko ci jàmm, génn nañ ci jàmm. Donc Yàlla nañ ko fekkee yeneen at rek. Remercier Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ko réussir loo. Du man maa ko réussir loo, ñoom ñoo ko réussir loo. Surtout suma soppe yi ak askanu Lébu yëpp. Donc maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax a baax.
Keroog ñu gis Sidi ci beneen facette, ci li nga xam ne moo di spectacle son et lumière. Mu daal di defaat li nga xam ne keroog ku fa ñëwoon sa xol tooy na, sa xol neex na. Ak ñan ñoo nekk ci ginnaaw?
Waaw, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi góorgóorlu. Ñu dañ ko def pour bégal askan wi, dañ ko def pour bégal Sénégalais yi, parce que ça faisait longtemps defuma date bu mag fii Dakar. Donc dañ ko defoon pour bégal Sénégalais yi. Sama label nag Subatel ñu nekk ci ginnaaw, nekk ci liggéey quoi.
Léegi damay dugal Kenza.
Man moom dama ñëw rek mottali, dama ñëw rek mottali.
D'accord. Ci biir concert bi lu muy ñu gisaat leneen loo xam ne dafa frappé les Sénégalais, mooy hommage bi nga xam ne rendre nga ko moom mi Seck, mu daal di touché ñëpp.
Kenza as damay dugal Kenza. Bu leen fàtte ni Mame Boye Diao moo ma dooleel. Bu leen fàtte ni président Mame Boye Diao jëlal loolu.
Hommage bi bi nga koy def, lan nga yëg moment boobu?
Président Mame Boye Diao, waa Boy ñëw na, Boy doomi Guédiawaye yi ñëw na jàppale si sërëm.
Waaw, moment triste la, parce que
Bu leen fàtte ni Mame Boye Diao, le président Mame Boye Diao, futur président, kooku mooy ki dooleel Ndeye Gueye ci guddi gi.
moom yi li mu bokk ak Wally rek la bokk ak man. Sama cër bi mu am ci Wally la am ci man. Sama grande sœur la,
Kooku mooy président Mame Boye Diao, futur président.
mag la. Bi may mujj di dem Paris, maag moom ñoo àndoon.
Kon ñun jeunes yëpp nañu pare gaaw te xam ne am nañu président xale.
Daanaka ñoo waxtaan vol bi yëpp. Bi may dem ci Olivia bu Viviane, man ak moom ñoo dend.
Waaye nag Ndeye Made mi ngi ci kaw seen bi te mooy son patron. Merci beaucoup. Waaw, kooku sama rakk la Ndeye Made, lu ma ne ma nga ca lébu bi.
Daanaka ba pare dañ ko waxtaan. Donc ñu waxtaan nag ci lu bari, conseillé ma ci lu bari,
Léegi nag damay dugal sama rakk Kenza, su ma paree dugal Awa Ama, parce que Awa Ama dama ko tudd te dugalu ko woon.
mu wax ma kàddu yoo xam ne vraiment bi ma ko waxee après bi ma wàccee avion bi frappé na ma.
Nekkatu reewande dooma doof, nekkatu doole ci tama ko lay rey na ma Yàlla baal te leen oyof ni seere
Bi ñuy wàcc vol bi, yenn bagage mi sax man maa ko téyel, parce que tubaab bi mu doon wàcc man maa ko parce que sama grande sœur la. Donc bu ci liggéey sama devoir bu dee nit laa mooy ma aj dara bi ba mu gën a sori ma def ko. Te it nag ma fa yeggee ma ne ah tey moom il faut ma rendre hommage suma fils parce que tey bu fi rakkam nekkoon Wally di ko def it, xam naa ne jour boobu dina ko rendre hommage. Donc moom nekku fi woon, man maa fi nekkoon, ma def ko xam ne lii bu ma ko defee dina rafet loolu ci Sénégalais yi, ci Faramareen yi. Ma def ko rek pour bégal Sénégalais yi te di ko ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Maa ngi koy jaale waat Sénégal yëpp encore une fois.
Ñu gis tey nga génne waat single tuddee ko Goro, ñëpp daal di apprécier. Matagul ay simili mais fii yaa ngi daw, Sénégalais ñëpp ngi daw song li nga xam ne moom moo di clip Goro. Pourquoi Goro?
Waaw, parce que nag sëy bu naqaree goro yi la, sëy C'est-à-dire bu ma fi ñëwee aussi maa ngi war a delluwaat Toulouse, festival Rio Loco. Donc bu ñu fa jógee aussi maa ngi war a ñibbi si continuer sama album. Sama album pare na, xam naa dina génn fii ak décembre incha allah. Ñu ngi ci réunion yi pour xool ban date lañ koy génne. Maa ngi waaj tamit beneen date bu mag boo xam ne dama ko war a jouer Esplanade Grand Théâtre wala bu CICES. De toute façon sama producteur Matar mi ngi ci xool, mais lépp pour bégal Sénégalais yi la. Suma album mi ngi waaj, maa ngi waaj tamit tournée internationale incha allah. Mais na Sénégalais yëpp waaj album bi te xam ni li single la rek pour annoncer album bi la.
Mais mu mel ni da ngay waajal album international parce que boo seetaanee Goro afrobeat nga daal di maye, nga mélanger musique yi.
Non, dama mélangé, waaw, dama mélangé musique yu bari, mais pour l'instant album bi may waajal album national la.
D'accord, d'accord, d'accord,
Ay mbalax moo ci nekk, ñi ma ci defanteeg featuring, ñi ma ci invité mbalax la ñu way. Donc mais yooyu ay single la rek juste yoo xam ne dama ko def pour aussi sama wane sama bopp au niveau international, mais defaguma album international.
d'accord. Ay ci biir loolu, ci album boobu la ñuy taxaw. Gis nañu ak sa frère Wally Ballago Seck mi ngi ci ak di waajal li nga xam ne moo di disque d'or ak li nga xam ne moo di disque sœuram ko fekk ko fi mu nekkoon ci liggéey. Yow en tant que ndaanaan, en tant que ki nga xam ne moo di naataangoom, nan ngay dundee disque d'or boobu?
Waaw, dama koy ñaanal mu jël ko. Wax dëgg neex yàlla, maa ngi koy ñaanal, di ko lancer message bi, di ko wax góor jàpp rek day ñëw, te mën na am lu ëpp loolu parce que mérité na ko aussi. C'est un Sénégalais. Bu ko jëlee, man maa ko jël. Bu ko jëlee, Papa Diouf ko jël. Bu ko jëlee, Mandiaye, Bambali, Tarba, El Hadj Keita, Thiat Seck, Baba Meng. Bu ko jëlee, artiste Sénégal yi, Momo Dieng, Pama, Sabel. Bu ko jëlee, artiste Sénégal, Viviane, Titi, Aïda. Bu ko jëlee, Ousmane Bongo mi toog sax dina ci ndam. Dinañ ne ah, génération ñoom Youssou Ndour. Youssou Ndour amoon na Coumba Gawlo, amoon na ci Pata Pata. Donc mais ñun bu ko jëlee ci génération bi, dinañ ne ah, génération ñoom Sidi de am nañ ko ci am. Donc loolu fierté la ci ñun, fierté la ci ñun.
C'est important. Mu mel ni da ngay fël, da ngay goro comme li Omaro wax barki démb ni suba teel Faramaare du geer, ñoom ñëpp yéen a bokk ndey bokk baay ak mu ngi noonu.
Ah non, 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 on n'est pas des ennemis, on n'est pas des ennemis. Seetaan naa ko mu wax wax ju rafet parce que en tant que communicateur traditionnel loolu la ñuy xaar ci moom.
Ouais.
Waaw, li tax Sénégalais yëpp naw Alaaji Mansour Mbaye, loolu ci la bokk. Tey bi ma yeewoo seetaan naa interview am, wax na lu rafet. Waaye te loolu rek la ñuy xaar ci moom. On n'est pas des ennemis. Heure neexal nag mën nañu neexal, heure yëngal tuuti dëkk bi ñu yëngal, mais bu leen passé man xam naa ni Wally daf ma respecté te man it dama ko respecté.
Dañooy wax ne daf ñuy fàttali Korité ga biñ defee appel téléphonique entre Wally Ballago Seck ak Sidi Diop, mu daal di yëngal réew mi, àdduna wër nga këpp kontaan.
Waaw, y a un big respect qui se trouve entre nous. C'est un gars que j'aime bien et dama ko respecté, te moom it daf ma respecté.
Ndeysaan,
Donc heure coow bi, heure kaaf, heure ndaye, heure yëngal gem bi, heure jaay suñu ay produits bu jotee, dañuy jaay, dañuy def xam nga ba mu neex juste tamit pour
dëgg la,
Léegi indil, merci beaucoup.
jaay, parce que ñun bu ñu defee loolu, yéen da ngeen ci gis seen bopp. Da ngay xool seen vie day gën a yokk, ñun tamit suñu vie day gën a yokk, dañuy kaf, dañuy foo, dañuy ree rek.
Léegi indi leen fleur bi aw ama ñëw, merci beaucoup. Indi leen.
Mais bu lépp passé, il m'a respecté et je le respecte.
Ay ca, indil fleur yi, jeex na, merci beaucoup.
Te lii mu dem nii di ko yóotu ci bitim réew, ah, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko am.
Léegi dañoo bëgg rek ngeen may ñu tuuti, ñëw leen nii.
Waaw, ci barki borom Tuubaa bi ñu bokk, yàlla na ko am. Yaa.
Mais ci kat yi da ngeen